Welcome back to another episode of the Political Hour Show here on Eco TV International, the People's Choice. I am your host, Rohiatu Toure, and every week we invite people to come and discuss about the trending issues in the society. And today with me is one of the youths that will come and we will discuss about trending issues in the Gambia here. And some of the topics will be irregular migration, the economy of the Gambia, ID card, and so on. Please, if you've not subscribed to our channel, you can kindly follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and YouTube. Sponsors are also invited. You can call on the various numbers on the screen to sponsor this program. Assalamu alaikum, sir. Welcome to the show.
Wa alaikum assalam, Rohi.
Please introduce yourself.
Is it Rohi or?
Yes, Rohiatu.
Rohiatu Toure, huh?
Toure.
Nice to meeting you. It's a pleasure to meet you. I'm Abdullah A.S. Nyang. Yeah, I'm part of the youths in the Gambia here.
Okay.
Definitely, the reason why I came, because we are the leaders of tomorrow.
Sure.
And then to fight for Gambia, that doesn't mean that we are fighting for ourselves. We are fighting for every one of us.
Okay, and then if you look at the economy of the Gambia then and now are quite different. People are complaining and saying that the economy is bad compared to then, now, and they are blaming it on the president of the Gambia, His Excellency Adama Barrow. Now, what is your view on that?
For me, my view is, I'm not going to blame Adama Barrow.
Okay.
Because according to our own experience, when you look at Gambia today, you cannot blame the president. Because Because Number one, I'm going to start with our youths today.
Why is that? Okay.
Maybe we have, although we have a changes today, because I'm seeing that all the youths who were sitting down drinking ataya and other other stuff, they are trying to do something. That one, alhamdulillah. But we have to reduce our, the way, how can I going to say it? The way we organize ourselves.
Okay.
Number one, if you have a Gambian brother here who is having a company or who is having, let's say, a factory in the Gambia here, why not we support each other? But we always look at the money. Sometimes don't look at your interest. Look at the interest of the country.
Okay.
Always money is the last thing. Because when Gambia is good today, it's not for all of us, it's not for only us. It's not for only you. It's for all of us. Because all the people who are outside also, they will say that, "Ah, Gambia is a very nice country now. We can go to Gambia and enjoy ourselves there." But in a country, when you are in a country and you always harassing the president, insulting the president, saying, so, I'm not a politician, sorry for this. I'm not a politician. I'm coming with the right thing.
Okay.
Because the leader that we have here in the Gambia, we are the one who vote for him, but we are not the one who select him.
Okay.
This is a leader that comes from God. You know? I want my fellow Gambians, let them know that this is not a leader that you have to be sitting down, insulting him. You know, in this case here, Allah has already mentioned in the Quran, He said, "Try to respect your leaders." When you respect your leader, the, how can I going to say it? Oh, sorry. The good thing that you need in your country, you will have it.
Okay.
But when the leader is not happy with us, how can we achieve what we want? Let me give you an example. Do you know today why I respect Halifa Sallah? I'm going to mention that topic here.
All right.
That man is not a matter of I just see her in politics, that's the reason why I like him. No. Halifa is someone who wants the Gambia to go forward.
Okay.
Sorry for this, maybe I'm going to speak Wolof in this.
No problem, yeah.
Luñ dee wax ñu ne su ma try, try, try ba sona pour dimbale la, xamuloo ndimbal bu ma bugg a ñëwal, dama téye suma boppa ma toog.
Ok.
Duma la mun a dimbale ba yow ba nga gis ndimbal bu ma bugg a ñëwal, Nga bugg a dellu fekka passé na. Loolu moo ñu dal si Halifa. Loolu moo ñu dal. And this man du yëfi caaxaan de. Kii tey man du ma doon ñaan Adama Barrow today. Dëgg la, nekkatut a politician now. But dama ko ñaan ngir Yàlla, let him try and take Halifa to be the advisor of this country due to our economics. Because tey Halifa, dinaa dee dégg benn kàddu. I used to heard him, he used to say that, sorry, people used to say that Halifa is wearing only one clothes. Do you know why?
No.
He's showing people that ne alali réew mi taxu koo jóg. Alali réew mi taxu koo jóg. Lu mu bugga nu Gambia di demee si kanam. And I'm one of the guys also. Tey soo xoolee Gambia, président du dee bon de si Gambia de. Ñi dee nekk si gannaawam ñoo dee bon.
Ok, so léegi da ngaa wax comme Barrow ñu ko surround moo nekk di problème.
Those are the problems.
Ok.
Those are the problems. Because tey président lim am tey, su ma la waxee ñun Gambia lañ juddoo, Gambia lañ yaroo, gis nañ places yu bëree bëri, we have seen lot of development. Dëgg la, dangaa ne because of doo fa mën a gis sa boppa. Do you know why doo mën a gis sa boppa si dëkk bi? Danga dee wax ne dëkk bi dafa hard. Waaye si man dëgga dëgga, to be frank, dama dee wax alhamdulillah. As far as we can maintain peace rek, sant Yàlla, alhamdulillah, loolu laa dee wax. Gambia nekkut comme yeneen dëkk yi ni, because man dinaa dee dégga ñu ne naka la tuddaat sax, Angola.
Angola.
At this time doo fa mun a toog nga ne yaa ngee jaay. Next minute ñu rey la. Yeah, I heard that. Xaw ma nag whether it's true or false. Bugga naa research that issue nag. Bugga naa research loolu noonu. Ba pare soo xoolee Gambia tey, ñun youth si, ana ñun fuñ nekka? Before nga ne président bi develop, yow sa boppa, yow lan nga defal sa dëkka? Xam nga loolu jar na ñu laajte ko tamit.
Ok. Comme nit dafa war a laajte ne lan laa mun a def country, lan la suma country bi mun a Def si man.
Lan laa mun a def suma def si man. Because government, soo déggee ñu ne government, government is here by the people and people are here by the government. Lii moo tax ñu ne government. Government ñëwul rek pour mu taxaw in a structure. Government dafa nekk benn fànn boo xam ne dafa taxaw pour ñi nekk si gannaawam ñu mun koo dooleel mu dem. Ba pare dinaa wax si yëfi tribalism, dañ ko war a stop si dëkk bi. Let's call ourselves a Gambian. Nañ bàyyi kii moomoom lii.
Kii soose la, kii
wolof la, wala kii wolof la. Déedéet. Xam nga lan la? Let's call ourselves Gambia. Do you know Rohey Malick Lowe? Do you know why I like her?
No.
I'm not a fan of UDP. Man duma a politician.
Okay.
But that lady, there is one potential bu ma gis si moom. Neex na ma trop.
Ok.
Gambia moo ko ñor. Te daf ko dee wax on TV. Mu ne Gambia moo ko ñor. Tey soo gisee three quarter of development bu nekk Banjul.
Banjul, yes.
Lu tax mu am tey? Dafa jël président bi mu woon ko ne moom mooy njiitam. Dëgg la, bokku leen parti de. Waaye tam nañ wone ne lii moo ñu tax a jóg. This is the achievement that we need. Achievement bi nii suñ ko amee, du pour président bi rek. Rohey Malick Lowe dina si gis boppam, président bi dina si gis boppam. Serekunda, do you know why we cannot develop? Nga baalal ma, suma brother. I don't know, suma uncle laa ko mun a waxee sax, Talib. Do you know why? Dinaa ko mention de, nekkul ne dama ko disrespect wala leneen de. Dama ko ne mu jéem a try, bu mu déglu nitam yi. Na ñëw, Gambia moo ko ñor. Su liggéey ak président bi rek, Gambia dina nekk in one umbrella.
Ok, te da nga mention yëfi tribalism. Yow loo foog ne comme tribalism su duggee si biir dëkk, lan lay jur?
Duñ mun a develop. Do you know why? Because of tey su ma joxee kii place nangam, comme tey kii mooy the Minister of Interior is a Mandinka. Man am a Fula. This guy is a Jola. That guy will try to hesitate pour mu demote that guy, mu yaxa poosam ba ñu ne kii nekkul di def liggéeyam. Man du ma dee wax si place boo am na, dinañ ñëw si topic boobu noonu, li ma wax yëfi ID card bi, dinañ fa ñëw. Nekkul ne comme yëfi tribalism moo tax maa ngi wax de, research boo xam ne la, dama ko gisal suma boppa. Kenn waxuma ko. Kenn waxuma ko. Xam nga nit ki ñu ne Waa, seeing is believing.
Seeing is believing. Yes.
Nit ki nañ bàyyi Gambia toujours suñ buggee wax dara ñu wéeru si nit. Déedéet, seeing is believing. Gisalal sa boppa ba pare nga doog a dem.
Nga dem wéeri.
Wax ko fi nga ko war a waxee. Xam nga lan moo tax ñu ngee lag behind? Because of ñun Gambia, Jëluñ suñ xol yi ñu def ko benn. Suñ jëlee xol yi def ko benn de, bro, sister, sorry, sister, man xale laa de.
Mën nga maa call bro.
No, no, sorry, man xale laa de. Waaye dama laa wax ne Gambia, suñ ma dégloo laa wax de, wa xaw ma leneen de, aw ma knowledge bi ñoo war a waxee de. Waaye li ma nekk, xam nga ñu ne ni ngaa wëree, noonu ngaa amee experience. Noonu ngaa amee experience. Youth yuy génn di dem beneen dëkka. Xam nga foofu topic boobu yaa ngi ko bëggoon a andi.
Yeah, dina ñëw, inshallah.
Yeah, dinañ si wax tamit. Three topics te du moom nga ñëwal. Waaw, dinañ si wax. Because man, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Suma papa Gambian la, suma yaay Gambian la. I'm a born citizen of this country. So suma I'm a pure one.
gisee pure one nga.
Nekkuma koo xam ne Sénégal laa jóge, wala am naa ay mbokk Sénégal. But it's not something loo xam ne relative la rek. Waaye when you have your mom in the Gambia, you have your father in the Gambia, kenn ëppalewu la si dëkk bi de.
Déedéet.
Man lu tax duma mun a political Gambia, dinaa ko wax, because xam nga lan la, dañ dee hate tricks. Politics dafa am benn fànn bu war a tax ñu ne I'm a politician, waaye ñun nu ñoo defee politics is very wrong.
Ok, léegi yow citizen nga.
Waaw.
Understand nga? Xanaa yow feel like loo ne yow da nga war a fightal Gambia?
I'm fighting for my country.
Ok.
Because dama ubbi suma place, maa ngi amee place. Place boo xamante ne I'm trying tey. Dinañ si wax tamit si yëfi nifin, mobile nifin bi nga gis nii, wallet bi nii tey.
Waaw.
Dinañ si wax. Because ñun xamaguñ ba léegi lan mooy suñ property. War nañ koo gestu.
Ok.
Xam nga soo déggee nga ne yaa ngi dimbale diw sàngam, ndax diw sàngam xaalisam fii la moo remain? Du remain fii. Sister, man lu ma dee wax la rek, nit ñi nañ jéem a try ñu gëstu, ñu xam luñ moom. Gambian bi ba léegi xamut lu moom de. Gambian bi dafa mel ni comme koo xam ne rek daf doon jóg di nelaw, eewu rek ñu ne ko fii la rek mu jaar nii. Déedéet. Let's try and research and know what is the interest of the country. Dëkka dafa am lu ko dee yóbbu. Dëkka du président moo ko dee yóbbu de. Ma wax la loolu tey, I'm a government student. I'm a government student. Man government laa jànga. Waaye defuma si very, demuma fa very hard. Because Yàlla dafa def time bi maa dem school, dama nekkoon a sales person. Comme business daal, moom laa jëloon def ko suma habit. Suma maam bu góor, yal na ko Yàlla yërëm, daf ma daan wane, mu ne ma: "Yow, soo duggee si business de moom xam naa te tey, sant Yàlla, alhamdulillah."
Sa yoon la.
Suma yoon la. Because gis naa achievement bi ma fa achieve. Xam nga ni ku nekk yow yaa dee xam sa boppa, li baax si yow. Youth bi bul dee toog ñu ne la yow lii moo baax si yow, yow sa boppa, you are the very person who knows what is good for you.
Ok, and then earlier on, da nga mention on comme the hard economy si buñ nekk right now, duñ ko mën a blame si président. Léegi boo seetee the time of former president Yahya Jammeh, regardless of his flaws, dañ dee wax ne comme économie bi woon mu ngi baax parce que daf dee def price control. Te Excellency Adama Barrow du dee def price control. Loolu moo tax price yi di escalate rek every day te duñ dee wàññi. Loolu lan mooy yow sa view si loolu noonu?
Waaw, boobu dinaa fa blame président bi.
Ok.
Xam nga ñu ne lu nekk soo di, ñu ne loo dimbale dimbale nit ki, dëgga bi su ñëwee nañ ko wax.
Waaw, yeah.
Dinaa blame président. Man I like Adama Barrow. Adama Barrow is not my enemy. Dama ko wax. Bañ naa ko su ma la waxee, su fekkee sax soo mujjee gëstu, soo munee gëstu si gannaaw, mun naa laa wax ne sax that is the reason why my people, comme suma ñu bari duñ ma mun a like. Because they want to be a president.
Ah, ok.
Comme dañ dee, dama ko dee bàyyi xel. Dañ dee bugg a nekk président, taxul nga nekk président. Président Yàlla moo ko tànn.
Waaw.
This is something that comes from God. Nañ ko gëm. Suñ ko gëmee, duñ soona. Gambia soona, coono bu ñoo am nii yëpp, xam nga lan la? Bugga lu Yàlla dogal, sorry, gis lu Yàlla dogal, nga ne non, lii du am. Dangaa soona. Moo tax ñu ne taal bu Yàlla taal, soo ci sànniwul mata bi, moo ngi soo doo ko mun a fay.
Ok.
Sànni si mata moo gën nga fay ko de.
Mbaare.
Because soo ko fay yaay soona rek. Yàlla boo fayee taalam, dafa taalaat rek. Man lu ma ñaan suma président Adama Barrow is my president. Man duma ko dee deny de. Su ma rombee nit sax mu ngi wax lu bon si moom sax, Ma la dee woon ñaan naa la ngir Yàlla, am not a politician, waaye dama la ñaan ngir Yàlla, for the sake of Allah. Ñun lii mooy suñ problème. Let's respect our leaders. Leader bi nuñ koo respecté, gis nga su defee lu wrong, comme tey nii am nañ platforms yi nga xam ne foofu lañ mun a dem and talk our issues. Gambia tey neex na biñ amee démocratie, we have the freedom of speech. Tey da ngaa mun a toog, sa président su defee lu wrong, ñëwal nga ne, "Ah, Mr President, fooguloo ñu def lii ak lii in the country?" Am na foo ko war a waxee, président dina ko dégga. Président bi tamit, moom tam su fekkee xelam mu ngee daw, dina xam ne place bu mu nekk noonu moomu ko. It's not only for him or her. Nekkul foofu moom kenn rek moo ko moom. This place is owned by the citizens. Tey yow mun ngaa be, you can be a president, I can be a president, another person can be a president. Sorry. You can be a president, another person can be a president. Nañ xam ne seat bi kenn moomu ko, popi kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Man dama wax the interest of the country. Halifa li tax mu delloo boppam gannaaw, mu ne moom dugat bokkatu, because dafa gis Gambia ni moo doxee is not the right thing. Te du président. Su doon président la, moom am na relationship, that rapport with the president, dina ko mun a advice. Waaye soo advice président bi, ñi nekk si gannaawam, te président bi gis naa benn jikko boo xam ne si moom, dama ko ñaan na jéem a teg loolu noonu fële ni le.
Loolu mooy lan?
Mooy ne bugguma kii mu mer. Déedéet. Adama Barrow façon ngi nit boobu noonu la.
Comme day please ñëpp.
Waaw, moom daf dee bugga, bugut kii mu mer, bugut kële ni le mu mer. Loolu moo ko daloon si lawyer Ousainou Darboe. Because of nitami, man dinaa ñëw si topic boobu noonu. Ousainou Darboe is not bad de. Xam nga kan moo bon? Nitami. Moo tax ma ne la nañ génnee yëfi tribalism. Suñ ko génnee rek, Gambia dina dem si kanam. Sister, Gambia is very small. Ñun xale yu ndaw lañ. Man 35 years old laa am. Waaye dama laa wan ne fii laa jàngee, fii laa yaroo, fii laa defee suma everything. Man xaw ma fenn fu dul Gambia.
Léegi, yow buñ la joxee one chance pour nga advice the president, Loo ko advice?
Waaw. Lu ma ko advice?
Waaw.
Man dama bugg a yëfi transportation bi, dañ war a jël a very big measures of it. Measure bi nuñ koo jëlee, mooy ne tey Gambia dafa ndaw. Lu tax nit ñi di war a taxaw fii nii? Ma ne ko, dinaa ko wax benn affaire. Ñu ne nit su laa xool si gaalu xaj, bul musa nangu mu la faa fekk nga faa lekk. Ma ne ko, Comme tey, suñ laa xool ne ñu ne Barrow dafa baaxut, Barrow baaxut si dëkk bi, bul nangu ñu xoolee la fuñ laa war a waxee ne Barrow dafa bon.
Loolu moo min la?
Ba nit ñi gisal ko seen boppa. Si yëfi transportation, man dama dee romba fii nii. Tey nii dama am rider, rider bi dañ ko téye indi, comme si police bi. Biñ ko téye, Waaw, biñ ko téye, nangu naa li tax ñu téye ko, waaye xam nga am na yow time boo xam ne dañ war di understandante.
Ñu téye ko.
Xel mutut. Helmet, because of helmet, te maa ngi am suma helmet de, soluma ko de. Because of the reason why soluma ko, dama amoon a TV on the top of my motorbike. So bi mu amee TV boobu noonu, xam naa ne su ma solee helmet, su ma breakee mun naa toj TV bi. Maa ngi look nu ma mun a protect that TV ak tam suma life. Waaye police bi lu mu gis, moo daa fo ne xëy na ma nekk boy, dinaa dem di protect télé ba man ma lor suma boppa. Am I stupid? Du ma def loolu. Xam nga dara su xewee, look at in the optimistic and the pessimistic, nga wékku nga xool, nga ne waaw, kii soo gisee mu def lii, laaj ko. Waaye dama ko wax mu ba after sa maa moom day am push and pull. Ma jox ko wàccuwaayam rek, because moom mooma suma senior la. Because he's the one who is responsible of the law. So su ma waxee ne lii lay def, dëgg la, dinaa xëccoo ak moom after, waaye suñ demee ba si biir a biir, dama ko bàyyi mu def liggéeyam. Man maa wrong, waaye bëgguma understand. Sa liggéey foofu nga mun a dimbalee nit de. Sa liggéey soo fu mun a dimbale wutee nit, foofu ma ne di nga mun a dimbale. Man sax tey fii nga ma mun a dimbale, man itam tey mun nga am another thing. Man am having bureau de change laa amee. Mun ngaa soxla transfer, nga ne ma waaw, nii ak nii, ma dimbale la foofu noonu. Xam nga, so man lu ma ñaan président bi rek, ñu jël measures yi nii. Gis nga, Tali bi dëgg la, masha Allah, everything is good, it's part of the infrastructure. Yes. Development dafa bokk si tali. Man dama koo jox number one credit tey Gambia. Any président biñ am yëpp, tali, si wàllum tali, lim def si tali, kenn defagu ko fi. Definitely. Ñu ne loo bañ bañ tubaab, bul ko ne du nit ku weex. Nañ Gambia, nañ jéem a xool boobu noonu.
Dégg nga Wolof?
Non, déedéet. Man Olof a ma yar. Ok. Olof moo ma yar.
Alright. Naa ñëw nga jàngal ma.
Waaw, amul problème, garaaw.
Alright, léegi ñu move to irregular migration. Dañ gis many of our young youths, even sometimes our mothers, dañ dee yëkkati seen whole family, ñu dem si yooni back way bi. Understand nga? Te ñu bari, they've lost their lives there, sakatuma the past years, 2024. Léegi yow lan nga foog moo tax ñu bari di dem si yoon bii nii ba ñu ñàkk seen bakken foofu noonu?
Sister, su ma munee fàttaliku, ma seet, foog naa 5 years back. 5 years back, maa ngi doon liggéeyal compagnie boo xam ne seen xaalis yëpp maa ko daan yóbbu in the bank. Ok. Xam nga suma morom yi, su ma dajee ñoom si yoon bi, luñ ma daan wax?
Déedéet.
Dañ ma daan wax, ñu ne ma, "Yow da nga tuuy, doo jël xaalis bi ni nga jéem a jël back way." Ok. Waaye xam nga ñu ne doo dee xam ba xamadi rey la. Gambia li tax ñu jël back way, bugguñ seen dëkka. Man ñiy dem back way, dama dee wax ne bugguñ seen dëkka.
So noonu nga categorize kay.
Waaw. Bugguñ seen dëkka. Ñu ne waxtu bu jotut, kenn du ko mun a julli. Man mi ngaa gis nii, amoon naa time boo xam ne dama toogoon, dama naps, dama daan wax dama tukki, dama Non, déglu ma, maa ngi ñëw.
Lu war loolu?
Because xam nga suma education nu ma ko buggee woon, demeewut noonu. Ok. Man suma papa mu ngi fi, waaye he was borom ndombo tànka la woon. Dafa amoon xaalis bu baax a baax a baax. All along yëpp daf daan dugal concept ne daf maa yóbbu, daf maa yóbbu. Waaye ñu ne lu baax si yow yaa ko xam. Kenn mënu laa wax lu baax si yow. Su la yóbbuwut, are you not the person boo xam ne dem nga school, jàng nga, you have the potential. Dimbaleel sa boppa nga liggéey. Bul desperate nga ne dama toog, dama naan ataaya wala dama pon, su ko defee paa bi mu gis loolu noonu. Man bu dee man may sa papa laa wax de, duma la yóbbu fenn. Because ku bugga lu baax, danga ko dee xool si nifinam naka système bi nu moo demee. Man su ma nekkoon keneen tey, I can be somebody who is an astray. Waaye déedéet, dama wax ne ma ne, hey, su ma baaxee tey, baaxaluma kenn.
Sa boppa.
Suma boppa laay baaxal. I will not look at whether my father take me to America or whether my father did not take me to America. America yaa ko liggéey. Ba pare ñiy dem back way, gestul si seen gannaaw, li tax ñu leen dee delloo si. Man dama ko dee wax, dañ xam nga boobu blame nañ si président bi. Dinaa ñëw foofu noonu, man damaa ne damaa support that concept, measure bi président bi jël. Su dee moo sign that paper, man support naa ko fa.
Lu tax?
Do you know why?
No.
Sister, ñaan nga Yàlla tey nga am sa doom, nga dem joxe, mu dem beneen place, mu ngi sona foofu noonu, amul métier, jàngut. Léegi yow, ki ko yore foofu noonu, sa doom bi soo ko jël si wut du baax si moom de, doo ko ñëw jël si. Sister, what am I going to do? Su ma buggee sa jaama, Barrow dafa bugg a dëkkam, buggu doomi réewam mu sona. Moo tax mu ñëw mu jël ñooñu indi leen back to their country. Te bi mu leen indee, xale yi lu ñu waroon a def, dëgga dëgga foofu man du ma si sori, because xaw ma, ñun man su ma xamul dara dama la dee wax xaw ma. Dégg naa ñu ne xaw ma German government dugga na fii, dugga na fële ne, but I'm not sure. Yëpp des na si seen diggante ak Yàlla. Su fekkee loolu am na, dama dee wax ne government bi dañ wrong. Su fekkee ekkati nañ xaalis bu demee ni noonu, jox nañ la ko, xale yiñ delloo si, bu leen leen teg stress, jël leen ngeen ubbil leen factory wala ngeen ubbil leen company. Ñoom ñëpp soo leen dajalee si benn place. Sister, maa ngi ñëw si suñ économie. Économie bi foofu la doon mun a baaxee. Économie nu moo baaxee si réew, na doomi, na youth si jóg, wala ku mun a ne doomi réew mi nañ jóg ñu def dara. Suñ defee dara, xaalis biñ laa fay si banque bi la moo jógee, dangaa fay tax. Soo gisee UK, man dewma UK de, but dama ne am friends yu bari yu nekk UK. UK, xam nga tey su ma la waxee seen building yi depuis seen time yi maam yi ba léegi moo fa nekk.
Do you know why? Te tey sooy xool xaalis bu gën a am valeur in the country is pounds.
Yes.
Pound sterling. Do you know why? Because seen doomi réew mi dañ nangoo jànga, ba pare tam dañ nangu pour def dara seen dëkka. Xooluñ ay building bu nice. Affaire yi du building bu nice.
Waaw, te ñu bari dañ dee wax ne comme nguur bi dafa war a provide, like, skills yi nii pour citizen yi mun a dem foofu noonu liggéey. So loolu amut, moo tax ñu embark on this journey.
Waa, nguur benn nit yorewu ko.
Waaw.
Dama dee bugg loolu nit ñi xam ko.
Ok.
Benn nit yorewul nguur. Dañ dee blame président bi, waaye président bi dafa am nit ñoo xam ne daf leen teg si yenn naka yoon, place yi nga xam ne ñoo yore wàllum that area.
Ok.
Su dara ne nii tey su financial nifin bi issue amee, ñu blame président bi. Moom tam dëgg la, wax la mun. Du mun every time di daaxee. Xëy na ñi nga xam ne ñooñu lañ fa taaj, ñoo bon seen bon. Non, danaa ko wax.
Ok.
Because tey su ma buggee dara, tey soo buggee development mu am fii nii, lan nga war a def? Da nga war a try nga jàppa si mu jóg.
Waaw.
Because Eco TV ñoo la tax a jóg, na la Gambia tax a jóg. Waaye am na koo xam ne tey soo waxee mu ne suma salary du dee doy. Sa salary nu ma war a doyee?
Nga ne salary
alali mboolo, alali mboolo. Képp ku ko caaxaanee, bu eboo sax yaa ngi receive million, doo gis sa boppa fi nga war a gis sa bopp. Man maa la ko wax, honestly. Gis nga, moo tax ñu dee wax lu si gën a bari, ba si alxuraan bi, ba si bible bi, ñu bari dañ war di dem ñuy research. Dañ war di research. Réew nekkul ne dem si classroom bi rek moom mooy yóbbu réew de. Baax na tam ngay xam Yàlla nga mun a yóbbu réew.
Waaw.
Soo xamul Yàlla doo mun a yóbbu réew, because yu bëree bëri yaa ngi koo def. Man dama dee wax ne soo xamee Yàlla tam, maa tey nga nekk di def, te Yàlla dina la ko laaj ëllëg. Na la ko laaj. Daf la ko laaj. Because diw sangam maa ko taaj si place bi. Adama Barrow dëgg la moo la appoint, waaye bi nga faa toog da nga jël téere alxuraan wala nga jël Bible nga swear. Swear boobu noonu, bul foog ne caaxaan la de. Nañ bàyyi suñ xel. Nañ bàyyi suñ xel si àddina, because lu tax ñu la dee appoint as a minister, ñu ne la jëlal nga swear, because book boobu noonu mooy sa witness.
Ok.
Soo defee lu bon, da nga foog ne Gambia nga ko def, defuloo ko Gambia de, sa boppa. Sa boppa nga ko def.
Ok.
So
léegi balaa ñoo move to another topic, lan nga am pour wax ñoo xam ne dañ dee jël this treacherous yoon bi pour ñu dem ut si beneen dëkka?
Waaye ñi dee dem back way, dama leen di ñaan ngir Yàlla. Suñ déggooyee rek, jàmm dina am. Déggoo bi rek laay ñaan Yàlla. Man xale laa, kenn dimbalewuma ma taxaw. Man maa ko nekk di ko ñefel suma boppa. Ñu ne mer, bum la tax a def loo xam ne ëllëg danga koo réccu. Ñu ne boo meree, fu la fekkee nga taxaw, toogal, nga dal. Tey ñu ne ndanka ndanka moom mooy mun a jàppa golo si àll bi.
Soose lu ne wa kayre sila manjaf.
Ndanka ndanka, waaye soo waxee ne nga ne, président bi defu fi dara, man damaa génn. Yow bugguloo sa réew. Président bi moo la taaj Gambia. Président bi taaju la Gambia. Yàlla moo def yow nga juddoo Gambia. Soo ñu ne bugga sa réew dafa bokk si jaamu Yàlla. Waxuma la ne bugguma tukki de, te su ma demoon tey ba di war a tukki, duma fa toog. Am naa suma plans already.
Ok.
Damaa génna, ma dem xool, am experience, lan laa mun a sàcca si beneen dëkka, ñëw indi ko suma réew. Sister, ñu ne nga jël dara outside, ñëw dimbale sa dëkka. Loolu du sàcca de.
Déedéet.
Du sàcca. Because tey, look at, ma jox sample tey, Mohamed Jah. I respect that guy. Ak nu mu mun a mel, dañ dee wax ne dafa ni fi nii ak nii, waaye man dama leen dee wax ne I support him. Do you know why? Tey suñ économie bi tey, sooy xool di tax paid, tey bokk na si number one ñi nga xam ne ñooy the highest tax paid. Te xaalisam bu moo dugal noonu, fu moo nekk si dëkk bi la moo remain.
Waaw.
Mu ngee dimbale keneen ak keneen, keneen ak keneen. Tey ñu moo fay salary, man si loxoom laa njëkkee. Dama jeexal school, dew ma def suma computer classes. I was in the road show, dama dem round. Su ma neexoon mënoon naa wax ne, waaye liggéey bu métti bii nii, nii ak nii, waaye ñu ne balaa dara di neex, foog mu métti. Sister, nañ gëm ne Gambia, nañ try tam ñu face the difficulties.
Suñ ko feesee, déggoo am, Gambia dina dem si kanam.
Ok, léegi ñu move to mbiri ID card. Comme rumors mu ngi circulate ne comme some people outside are acquiring our ID card, like our neighboring country Sénégal, ñoo xam ne nekkuñ citizen of Gambia, ñu ngi am suñ ID card. Te tamit right now, comme pour acquire ID card, it is very difficult compared to time boobu noonu. So yow, lan moo nekk sa gis-gis foofu noonu?
Suma gis-gis si ID card bi, dinaa si am three nifin yu ma wax. One, fële Minister of Interior, foog naa, I think is moom moo responsible about this ID card issues.
Ok.
Because déggoon naa tayele si gannaaw ñu ne Gambia now we are having our own machine. I was so happy bi ma déggee loolu. Bay ñun luñ moomal suñ boppa, fi mu nekk is the right time pour ñu amal suñ boppa. Gambia tey, soo xoolee président yi fi jaar yëpp tey, du man dama dee wax ne du ma leen blame, because do you know why? Barrow xëj na Yàlla may na ko di opportunity. Moom tey am na contact boo xam ne tey tubaab bi duñ ko mun a lifin si benn boor, duñ ko mun a baaree pour mu dem si benn dëkka. Waaye tam ID card issue bi dafa garaaw trop. Man lana lan tey man su ma la waxee ne citizen la te wanuma la suma ID, danga maa believe ne man citizen la? Doo ko believe. This is the reference luy war a wane ne you are a born citizen of this country. Te ba pare maa ngi dégg si benn kaddu, sa second question bi, nga ne lu tax Sénégalais ñu leen di jox ID. Man, I don't support that. Supportuma ko. Even if at all they are neighbors, they are our neighbors, man supportuma ko. Am naa mbokka Sénégal, waaye du ma ko nangu. Because do you know why? Yow tey su ma la joxe ID boo xamante ne moomuloo ko, sorry, du sa dëkka, mun nga ma see def lu nekk.
Of course.
Mun nga ma see def lu, foofu la criminalism dee ñëwee. So su ko defee ñu ne Gambian bi dafa bon, fekk Gambian bi yëgut tinut. Keroog bu yàggul maa ngi dégg affaire yi ID card bi nii, ñu ne xaw ma card dafa jeex. Man maa ngi register suma ID since boori 12 December. It's very sad, 12 December.
Ba léegi amul.
Ba léegi mënumaa jot suma ID.
Léegi ñu ngi si May.
Ñu ngi si May fi mu nekk nii. Da nga fa bi gars yi di wax ñu ne ma Barrow nii ak nii ne, ma ne du ma blame benn Adama Barrow. Ana Minister of Interior? Lan mooy liggéeyam? Su fekkee bëggul dëkk bi, na génn foofu, ñu indi keneen. Na ma baalal de, xaw ma ndax loolu moo xew de, waaye man lu ma wax, dama fight suma right. Because yow tey ID card warut a nekkal something. Foog naa loolu mooy the cheapest thing bu war a gën a, loolu moo war a gën a nekk number one priority of a country. Mu war a yomba. Because foofu la ñoo mun a identify the people who are in this Gambia or the people who are not part of the Gambia. Léegi yow fi mu nekk nii, man suñ ma immigration suñ ma gisee si yoon bi ñu jàppa ma, dama leen dee wax ne yéen doo leen dee rus. Dinaa leen wax doo leen dee rus. Yow mënuloo ma provide li war a tax nga xam ne man Gambian la, ba pare yow nga ma war a jàpp. It's a big shame. Big shame laa laa waxal nii. Because of tey.
Te yeneen saa foog nga tukki génn Te you need your ID.
foog nga génn outside. Soo génnee outside, yow soo wanewul sa naka reference liy war a wane ne yow you are a born citizen of that country, naka la ñoo mun a respecté sa dëkk? Wala ma def tafaar, xëy na sax man Gambian boo xam ne la, xëy na def naa fi tafaar. By right, dama dee wax ne Gambia mënuñ enquête. Enquête mooy, xam nga, do you understand what is enquête?
Déedéet.
Comme for example, tey su ma reyoon nit, subhanallah, ñaanuma ko Yàlla. Su ma reyoon nit tey, balaa maa nekk to the border, balaa maa àgga si border bi di war a jël ferry, even su ma amut call sax, war naa mun a jàppa nit kooku noonu. Noo ko jàppee? ID card bi fingerprint la woon, fingerprint la. So léegi yow soo ñëwee nga jël sa fingerprint nga dugal ko, because boy, rey nit dafa diis de. Su ma la suspecté, dama naa ne toogal, damaa call, because immigration seen dafa war a méngool with the police nifin, police sector. Fu crimes amee rek, war nañoo mun a contact immigration directly. Because immigration seen liggéey, man dama dee wax ne nekkuñ di ko def.
Nañ bàyyi bribe bi, bribe bi lañ war a bàyyi. Sister, lu ñoo dox bay daanu, yàkkamti rek yaaxule la. Dañ yàkkamti. Ku nekk mu ngi bugg a dawal moto bu seer, ku nekk mu ngi bugg a dawal naka, Mansion.
ñu tabax mansion.
Man nekkul ne dara la de, man dama dee wax ne, ni ma Yàlla bindee, dama doylu si. Awma de, awma de, I will not say I have de. But dama dee wax ne dëgga dëgga, comme Yàlla dimbale na ma, mun naa achieve, may dimbale lu mu tuuti tuuti suma moromi Gambian. Sant Yàlla. Sant Yàlla. Waaye tey yow tey ID card dangaa dem sax ñu laa xoolee bëti ne danga leen war a bribe pour ñoom ñu dimbale la. Xanaa man nekkuma Xanaa waruma ne man danga maa dimbale mu neex ma, ma génne in my pocket through my appreciation, ma ne la, "Ah, bro, téyal lii nii, sa liggéey rafet na."
mu gën a gaaw, waaw.
Loolu dama laa motivate wala dama laa nifi naka si support si liggéey bi pour nga continuer ko.
Do more.
Wala ma ne la ne yow ni nga ku mel ni yow, xam nga, pour mu mun a, dina mun a bari si society bi. Waaye tey soo ma defalee lu tuuti tuuti tuuti, nga ne ma ne lii laa bugga, lii laa bugga, su yàggee corruption door na li am. Because tey soo ma ko defalee, sa morom su ñëwee fële ne le, ah, mu ne man jotuma suma ID bi. Ah, nga ne ko, ah, boy, gars yi foog nga bribe leen de, soo leen bribe doo jot dara de. Yow tey nga ne yow sa dëkka moo la ñor, yow sa dëkka ñoru la de, xaalis moo la fa taaj. Sister, man dama waxoon ne in 2000 and naka 14, bi ma bàyyee liggéey, du ma liggéeyalaat kenn. Te noonu la fa demee. I will not work for anyone because xam nga la, one potato can spoil the whole bag. Tey suma own company, dëgg la, demut nu mu war a demee, waaye sant Yàlla, maa ngi am lu ma sutura woo. Ba pare maa ngi am ku ma liggéeyal, maa ngi koo fay. Waaye tey Gambia, ñun yàkkamti neen rek ñu jox ñu place rek, the next minute, xaaral ma profito dem jënda moto bu nice, wala xaaral ma dem jënda, ma dem sampa kër gu rafet. Ngeen baalal ma de, nekkul ne yëfi iñaan moo tax maa ngi wax de. Dañoo wax luy war a yóbbu dëkka mu dem si kanam. Nañ bàyyi poos yi, poos yi ñoo dugal, nañ ko bàyyi. Ñu jël xaalis bi dugal ko fa nga ko war a dugal.
Léegi balaa ñoo dem, parce que time bi mu ngi ñëw jeex, lan nga am pour wax ñooñ tamit ñoo xam ne dañ dee jël bribery seen place bi pour ñu mun a def, ñu mun a laa defar dara? Sorry if my Wolof
set. Yeah, man bribe, sorry for that thing. Man bribe bi bañuma ko. Waaye na ndax customer bi kontaan mu ekkati mu jox la. Waaye mu bribe la ba pare and he or she don't be happy, feeling happy. Loolu baaxul, loolu daf dee delloo réew gannaaw. Pour mu leer, man su ma laa dimbale, sister, su ma la waxee benn affaire, you couldn't believe it. Xam nga ñu ne bala ngaa wax dara, na nga ko dooree si sa side. Man tey bañ naa ko ba nga xam ne su ma rombee on the highway ak suma motorbike, su ma nit waxee ne may ma lift, dama laa ne égal. Ndem ba si biir a biir sax nga ekkati dara nga ma ko jox, dama ne non, man defuma lii taxi. Dal na ma yoon yoon yoon. Dama may nit lift sax because of yoon boobu, rider yi ñoo fa dee daw, Ghana Town. Because of foofu fay moo fa nekk. Ñu ekkati xaalis di ma, ma ne non, bugguma. Te fekk yéen ay sister, wallahi ma wax la leena, maa ngi staraan, aw ma dara time boobu noonu. Waaye du ma ko def. Xam nga lan la? Dama bugg a ñun Gambia dañ war a loofante. Sister, ji nga loof du yëfi naka, jëkkër ak jabar rek ñoo war a loofante de. Yàlla sax si boppam daf ne nañ enewante jaama suñ biir balaa jaama di mun a ñëw. So jaama boobu noonu ñun ñoo ko war a sabab balaa moo ñëw. So waaye yow tey su ma la may, su ma dawal suma moto bu nice sax, naka la tuddaati, ma gis la on the highway pour ma yóbbu la, te yow moto bi nga nekka noonu, óor na la óor Yàlla ne suma xaalis mu ngi si. Da ngaa seet loolu, it's very sad de, sister. Dafa sad de, yaa ngi ree, but this is very serious. Yow suma xaalis bi maa fay, tax paid bi maa fay, moom ngaa dem, nga dem jëlee ji ko, jënda ko moto, te soo ma fekkee si yoon bi di ma romba ni. Moo tax ñun naka la ñoo mun a demee, sister, si kanam, sister? Nañ waxalante dëgga. Nekku ne dama mer de, dama wax li Gambia, li nekk di daw si Gambia. Ñun dañ war a buggante. Soo xamee ne lii tey, man fi ma nekk nii, nit ñi ñoo ma fa taaj, dañ war a respect nit ñi. Immigration bu yàggut, xam nga benn ban issue moom laa fa am, dinaa ko raise out. Nekku ne dama mer de, dama wax ne kii xamut fu mu nekk nii. Because kii démba Maa ngi laa woon on the 12th of December si lañ ma wax ne demal nga dem, sorry, si laa dem uti ID because maa ngi am yenn issues yu ma waroon a solve because of an ID. Ma dem register, ma fay suma xaalis. Ñu ne ma, card dafa manqué de, waaye dina jël ay months. Ma ne waa mbaa du yàgga yooyu noonu? Ñu ne ma ok, du yàgga nag, anyway dina ñëw issue. Ma ne, mu ne ma sax lifin nañ ko ba pare, approve nañ ko. Nañ bàyyi naxaate bi. Naxaate nañ ko bàyyi. Xam nga lan mooy suñ problème? Gis nga ñu ne yow yaa ngi fenal kooku noonu, fekk yow sa taati mu ngi si biti. Nga baalal ma si kaddu bi. Yaa ngi fenal kooku te xamuloo ne one day will come, lu dul dëgga du dee mujjee. Fi mu demee ba cóol ba cóol, story bi dina génn. Su yàggee lan laa laa jàppee? Fenkat.
Fenkat, exactly.
Fenkat laa laa jàppee. Dëgga, ñu ne dëgga lu mu la may du la ko xañ, sister. Sister, Yàlla mooy maye, du doomi Aadama.
Waaw. Well, time nekkul suñ side, ñu ngi time bi jeex na already.
Waaw, dëgga la, dëgga la, waaye nga baalal ma rek si issue bi nii. Jar nañu dëgëral ko bu baax a baax. Soo leen ma munee may sa benn 10 minutes yooyu noonu rek, ma nifin ko. Affaire yi ID card. Démba moo si mujjee. Dem naa, ma dem delluwaat fële because Brusubi laa register. Ñu ne ma ne ñoom check nañ ba sona, mënuñoo gis suma card bi. Léegi why not ma dem Kanifing? Bi ma demee Kanifing, ma meet that guy, the guy who is responsible about the, moo dee génne print out yooyu noonu. Ñu ne Gambia yëpp, everybody ku am issue yi nii, si moom nga dem. Ma dem si moom, ma explainal ko, mu ji mu ne ma waa jëlal suma number, Tuesday nga ñëw. Tuesday boobu noonu bu ma ñëwee, ma ne diw sangam ne, ma ne ko diw, yow anyway right now, bugguma mention turam sax, because dafa mel ni maa ngi yàqa deram. Léegi ma ne ko diw, yow right now nii issue bi lan mooy problème bi? Mu ne ma noo dugal si bunta bi leneen, man fi mu nekk nii daal munuma, lii daf ma ëpp loxo. Bi ma dugalee si bunta boobu, su ma xamoon du ma fa duga, mer laa fa jëlee.
Seriously?
Yow nga ne you are a senior of a place. Yow patient bi ñi nga xam ne ñoo nekk Sa ron.
sa ron.
Patient buñ am yow mënuloo ko am. Ma dugal si di ko laaj, ma ne ko, anyway, uncle laa ko ooyee sax, because dama ko jox respect. Nu mun a mel suma morom nga, ma ne ko uncle, nga baalal ma de, man dama register ID card since, dama ko bañ sax, angale laa ko làkka, because su ma ko làkkee olof dina, dañoo wax ne kii dafa illiterate, xam demut school. Ma ne, uncle, please, I want to ask you something. What is the issue? Mu ne ma, that issue is none of your concern. Xam nga, bugguma xëccu wante woo, because ñu ne soo meree, kële mer, problème noonu la de ñëw, noonu laa génnee ndànka. Ma wax ko, ma ne ko nag, please, nga baalal ma, dinaa raise this thing on TV wala radio, anywhere foo ko dégg rek, xamal ne maa ko resolve. Bu ma génnee, ki ma xamanteel foofu, ma wax ko, ma ne ko, seen waa ji, seen senior bi nii, wax leen ko mu bàyyi xelam. Fi mu nekk nii, moom moomu fi. Ñun ñoo ko fi taaj.
Yes.
One day will come, dafa génn, keneen ñëw. Nañuy respectante. Xaalis taxul ñu gënaate. Gënaate si Yàlla la, si Yàlla la nekk. Waaye du xaalis. Because of yow yaa ngi dawal sa four wheel wala yaa ngi toog si sa office. Office bi nga create, man da dem nga suma office.
Well, sorry, time bi jeex na. So dinañ am beneen time pour ñu discuss moom, parce que topics yu ñu war a discuss yëpp jeexuñ, exhaust ko. So I will have you another time, we discuss more. Yeah, now waxal sa final kaddu balaa ñoo dem.
Waaw, lu ma wax Gambian si rek, nañ jéem a try ñu wàcce xol yi. Mer bi yëpp du ko sootal. Te président bi nañ ko jox respect. Because moom mooy leader bi, mu neex mu naxari, moom mooy leader. Xam nga ñu ne luñ dee wax, ñu ne soo xamut fi nga war a jëm, dellul fa nga jóge. Sister, bugg a dem tukki, youth si dañ dee bugg a wax ne dañ bugg a tukki. Tukki bi yëpp du bugg a dem mooy tax nga dem. Foog nga achieve what you need balaa nga dem. Ñaanuloo Yàlla nga génn rek, mënuloo def dara si sa dëkka. Amul njëriñ. Su ma génna, dafa fekk ma bàyyi fi dara loo xam ne structure. Su ma ñëwee dama ko gën a develop, mu gën a yaatu. Su ko defee ñu mun a dem. Waaye yow tey nga ne yaa ngi wax ne danga, naka la tuddaati sax, danga bugg a dem ba pare yow soo demee danga toog foofu noonu nekkatu an extrait. Am na ñu nekk Europe yoo xam ne, sister, yaa leen tane, du caaxaan. Dew ma fa de. Waaye soo déggee luñ fa nekkee, te yow nga ne yow Okay. Thank you for, I'm very happy to have you on this platform.
All right.
But definitely, bugga naa this topic mu dem.
Yeah, dinañ wax more, inshallah, next time. Thank you very much for joining us today. You are watching Eco TV International, the People's Choice. This is the Political Hour Show here on Eco TV International with me, Rohiatu Toure. You can follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and YouTube. Sponsors are also invited. You can call on the various numbers on the screen to sponsor this program. Till next week, inshallah. Bye bye.